Biir xasida gi junj na ci at mi, ndax dañ ne boo jëlee kaaf, maanaam jiim ak kaafuk naajeytuka, jiim gi ci naajeytuka ak kaaf gi, jël siin su wow si ci am si wa am si, jël siin su tooy si ci chak duna shakkin wali qadayta duna shakkin, soo ko boolee da lay jox jak sa shin, jak sa shin la lay jox, mooy 1323. Ñu ne kon loolu firndeel na ci allahu alam. Waaye weeru koor wi moom, weeru koor wi leer na ci ne ci la sëriñ bi taalif xasida gi, ndax loolu sëñ bi Lamin andi na ko, sëñ Basiiru andi na ko, waaye itam ci biir xasida gi itam sëñ bi tudd na ci ñetti yoon weeru koor. Te su ma ñëwee ci rapport bi xasida gi am ak al wirdul maaxuus ci mujj gi, jeexal bi danaa ko tudd. Mën naa ki rek tàmbali naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal fayadan. Déeyaale naa ak sama boroom ci weeru koor, weer wi nga xam ne mooy weeru kóolute, di weeru am jot mébét, di weeru fayadaan, ay may yu sottiku yu bari lool di bàyyi ko suñu borom. Yooyu nag ay junj la yu muy junj yoo xam ne dana ñëw ci bu ñuy wax ci maxuus bi ak wakaana xaqan ji. Li tax sëñ bi taalif ko, sëñ Basiiru ak sëñ Mad Lamin wax naa ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci kenn ki nga xam ne moo nettali xissa bi te dund ko, borom xissa bi ci boppam, ñoom ñoo nettali sëñ Basiiru nettali sëñ Mad Lamin, wala ñu nettali ku nettali sëñ Mad Lamin. Ndax maa bu dee ci Irwa, sëñ Mad Lamin day wax ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Abi Bakr ad-Daymaani moom moo ko wax, moom sëñ Mad Lamin ne ko nijaayam bi ñuy wax Abdullah Ibnu ay i mooy borom xissa bi, moom moo doon dem ci sëriñ bi ànd ak mbooloo doon siyaare ji xumaag. Sëñ bi boobu mi ngi gànnaar ci tukkeem barkeel boobu, tukkeem jéeri ji. Bi muy dem ci yoon wi, fekk booba réew mu dafa ne ci ay jafe-jafe seen digganteeg naar yeeg seen digganteeg Morakos, benn waaye bu ñuy wax sultaanu Morakos bu leen sonaloon lool, xërëj jéeg maraj ji bari lool, rey beeg ak deret ji tuuru lool. Ñu jaaxle, ñu ne nañ wut délégation yónni ko ci sëriñ bu mag bi, ziyaare ji ko, sàkku ci moom mu ñaanal xeet wi, ñaanal réew mi. Abdullah Ibnu ay ihmi nee na bi ñu ñëwee ba ci yoon wi, guddi jot, mu ñu tëdd yi dallu, sëñ bi feeñu ko ci biir gént di ko jox xasiida goo xam ne da koo tënke xarafi wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Xam ngeen ne aaya alquran la bu nekk ci suratu Ruum, bu Yàlla di waxe ne man Yàlla maa warlul ci sama bopp dimbale ñi gëm Yàlla. Waaw, ñi gëm Yàlla, man Yàlla maa warlu dimbale leen moom, ala kulli haal dama leen dimbale. Te loolu am. Nee na bi mu xëyee, ñu wéyal seenub dox ba agsi xumaag. Bi ñëwee xumaag fekk fa ku baax ki, bi ñu nuyoo rek, bi ñu laataan wax dara, tàmbali wax rek, sëñ bi ne leen ma ñëw, wala boog tàmbali na xëy na di ko wax seeni soxlaak di leen tax a jóg ak yooyu. Sëñ bi ne ko ma ñëw. Diir bu gàtt boo xam ne bind fi xasiida gu toll ne wakaana xàqan xaju fa, sëñ bi génnaat ŋàbbu xasida gi mu tooy xib, mu jox leen ko ne leen dinañ ko jàng, xam ne jàmm dana am, muy xasida wakaana xàqan. Loolu sëñ bi Lamin andi na ko, sëñ Basiru andi na ko, muy xar baax xasida goo xam ne kon ni xasida yépp mel ni mu doone karaama ci sëriñ bi, di mujizaat yu yeexe ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam, noonu la xasida gi ne nekkee xar baax. Ndax Sëñ Tuubaa ci biir xasida gi sax junj na ko, asaluhu la wax, mel ne kuy ñaan, waaye ku ne xam na ne moom ñaanam day lu am ba noppi, suñu borom da koy may ba noppi ne ko ñaan ma, may ko ba noppi ne ko ñaan ko. Bu mu naan asaluhu kawnatihi al qasida xaariqatan li aadatin mufida, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, wala maa ngi ñaan Yàlla mu def xasida gii di wakaana xaqan kawnatihi al qasida, xasida gii mu doon xar baax, xaariqa li aada. Loolu koy xar baax mënu ko weesu, ndax diggante bu gàtte noonu mu taalif fi xasida gu yéemee noonu doy na waar. Kon loolu mooy maanaam munaasaba bi, mooy xew-xew bi tax sëriñ bi taalif xasida gi. Kon xasida gi am na lu ko tax a jóg. Xasida ñaan la, waaye yemul ci ñaan rek, xasida sant Yàlla la itam, sant Yàlla, waaye xasida tagg yonent bi la ak kañ suñu boroom ak sant suñu boroom ci xéewalam yi nga xam ne defal na ko ko. Moo tax ci biir xasida gi dégg nga mu naan zintu xasidati tihi, te saa bu koy waxee lu ci ëpp da koy préciser, day wax xasida gii, xasida gii. Waaw, asaluhu kaw na tihi al qasida, tihi ismu ishaara la, xasida gii. Bu dee ci bayit wee itam day wax ne bayit bi ma doon wax léegi, zintu xasidati tihi, maanaam mandaxe naa, woy naa woy wu rafet xasida goo xam ne li tax ma woy ko sukura, dama ko def ngir sant Yàlla, donte Yàlla moom kenn mënu ko sant ba jot ab dayoom. Walam tazal yaa maliki shakura. Ndax li tax ma lay sant mooy danga maa teral teraangay koo xam ne lu ko neex mu def, bu danaan kun rek fa yakun. Akramtani ikrama man ma sha faal. Moo tax nag may itam rafaatale nga ma loola ba wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Lu ma namm ci yow rek, ci sama xol rek, loola mooy am automatiquement, loola mooy nekk automatiquement. Kon xasida ñaan la, waaye xasida sant la, waaye xasida tagg Yàlla la ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaan gi moom fes na ci lool, ndax sëñ bi ginnaaw bi mu jëlee xarafi wa kaana haqqan alayna nasrul muminin, xam ngeen ne da koo baamtu ñetti yoon. Yooyu xam ngeen koy, du ma ci ñëw ndax xam ngeen yéen a ngi koy jàng baax a baax. Dafa baamtu aaya bi wala xaraf yooyu ñetti yoon, woy ko. Bi mu noppee mu jël beneen aaya boo xam ne fastajaaba lahum rabbuhum la, mu baamtu ko ñaari yoon, def ci ay bayit. Loolu daanaka mi ngi tàmbalee ci faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yasaadu bi dayri. Foofu la fastajaaba lahum rabbuhum ji def ko ñaari yoon, ba ci bayit wi jiitu farraxanil akramu tafrixan yaduum. Mu daal di nag jëlaat beneen aaya muy aayab fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. Mu àggale ko nag li des ci xasida gi nag, muy lu xasida kon goo xam ne léppam alquran la, mbootam mépp alquran la, ndax wa kaana xaqan la, fastajaaba lahum rabbuhum la, fala taalamu nafsun la. Yooyu itam xam naa la tax mu def ko nag moom rek moo ko xam. Waaye booy xool li tax ñu ne xasida gi ñaana ko tax a jóg, surtout ak sant ak kañ tag Yàlla, mooy lim ciy ñaanale xeetu sallallahu alayhi wa sallam lu yéeme la. Waaw, xafiisu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli. Yàlla yow mi nga xam ne yaay sàmm, yaay wattu, Yàlla na nga aar xeetu yonent bi ba yéefar yi nga xam ne ñoo wedd yonent yi duñ mën ci ñoom dara. Dem na sax waxuma la xeetu sallallahu alayhi wa sallam, waaye jumtukaay yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, muy ndonoom, muy alquran, muy hadis, muy xam-xam ak seeni bànqaas, sëñ bi day ñaan sax Yàlla sàmm leen ba noon yi duñ ci mën a àgg ba di ko mën a maanaam sànq, donte sax duñ ko man, duñ ko man. Moo tax mu naan sunil hadisa wal furu'a kal kitab an alladina imtana'u min al matab rafi'u birfa'i al kitaba wal furu' ma'a al ahadis as-sihaahi daa buru'. Ndax yooyu yëpp kat soo gisee may sonn di ñaan pour nga sàmm ko, aar ko, mooy danga ma koo dénk. Moo tax aataytani al jamia, al jamia huna mooy al kitab wal hadis wal furu' yëpp, lépp loo xam ne tudd na ko ci ginnaaw yooyu jox nga ma yépp nag. Aataytani al jamia duuna salabi, te doo ko nangooti mukk, doo ko rekkeeti mukk. Wali taquudu su'la waxta talab mooy kon wa kullu ma aradtuhu min kat faal, saa bu ma la ñaanee rek nga jox ma. Kon gis nga loolu kon day wane doolee xasida gi, ñaan gi mu doon. Danaa ñëw ci li ma ci jot a dégg ci ay mag ñu wax ko ci njëriñal xasida gi ku koy jàng insha Allah léegi. Waaye lii daal ci forme bi lañ doon wax. Forme bi mooy ni ko sëñ bi wooyee bayit yi, boo ko seetee mat na 152 bayit, maanaam sax léeg-léeg mu teg ñett, mu teg benn muy ñett, ndax am na ci bayit woo xam ne dañ koy baamtu léeg-léeg ñetti yoon. Bayit woowu yooyu ñuy baamtu ñetti yoon itam, sànq bi sëñ Fallu di wax ci njàngum jigéen, waxtaan woon naa ko, def naa ci ay audio, defe naa ak ay vidéo, mi ngi ci YouTube bi, ci njàngum jigéen, ndax sëñ bi daana jàngaloo jigéen. Loolu ci Wakkaana Xaqan bi ci laay waxtaan ak bis kenn ci mag yi, maanaam murid yu baax yi nga xam ne dañuy daan jàng xasida, ngeen xam ko yéen ñëpp wala ñu bari xam kon, xëy na xale yi duñ ko miin, waaye danañ jégg ay daajam, muy sëñ Moustapha Sy moom sëñ Malick Bassine Sy, ku amoon jagle ci Wakkaana Xaqan la, xasida yëpp nag, waaye rawatina Wakkaana Xaqan. Sëñ Moustapha dama fa daan dem lu bari ñuy waxtaan. Benn bis ñuy waxtaan, mu ne ma: "Sëñ Fallou," ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Ndax xam nga ne la ngay dégg ci yeneen réew yu bokkul ak Sénégal, la fay am ci ay catastrophe, ay musiba ki nattu, ñooñe lañ def ba Yàlla di leen teg loola, ndax xam nga ne ñu ngi koy def ci Sénégal lu ko yées te gisuñu loola? Xam nga lu ko waral la?" Ne ko: "Déedéet si." Mu ne ma: "Ñaar." Mu ne ko: "Yan ak yan?" Mu ne ma: "Jëmmi sëñ Touba ji tëdd ci Touba gii ak xasaayitam yi ñuy jàng." Daal di teg mu jàng, mu ne ma: "Sëñ Touba de nee na Wakaana Xaqan fu ñu koy jànge bal du fa tàkk." Sëñ Moustapha Sy, sëñ Touba nee na Wakaana Xaqan fu ñu koy jànge bal du fa tàkk. Te loolu, entre parenthèse, ci Wakaana Xaqan bi sëñ bi njëkk a woy ci gànnaar, xam ngeen ne woy na ko nag ay yoon nag, soppi ko yi ci am ni lu mu néew ne woy na ko ñaari yoon, ba am na sax ñu wax ñetti yoon. Waaye woy bu njëkk wa ci palaasu bayit wii wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjida man lam yuslimu, sëñ bi da caa dafa defoon bayit woo xam ne da ci doon junju nattu ak ay événement yu war a xew 1989 ci diggante Sénégal ak Mauritanie, muy wa najjina Min dararin wa batshi wa fitanin taxdusu inda tatshi. Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ñu ci bépp lor ak ci bépp ay, waaye musal ñu ci fitna yoo xam ne day am atum 1409, 1409 tatsh. Boo jëlee taa tombe day doon maanaam 400, nga jël taa ta daro muy taa muy 9, nga jël siin muy 1000. 1409 moo tolloog 1989 avril 1904. Sëñ Tuubaa ci jak sasin la way lii de, 1323 la way xasida gi, bayit wi wax ci bayit wi junju événement yuy ami 1409, maanaam 1323 boo ko doon seet xëy na du sori ay 1904, 1904, 1905, côté yooyu. 1905 ci ati tubaab nga wax nga gis événement. Sëñ Blaat ne woon na ba maanaam gis bi daa neex lool. Sëñ Tuubaa gis bi daa neex lool ba day bind loo xam ne waxtu ba mu koy bind taxul woon, waaye nag tuddum at nag ne at moomu bu ñëwee nangam dana xew. Wa fitanin tahdusu, futur la, fi'l mudaari' la fil mustaqbal, mooy am na fitna yuy xewi ëllëg ci atum 1409. Bayit woowu sëñ Moustapha Abdourahmane naar bi ko nettali moom daa gisoon bayit woowu, gisoon na wakaana xaqan bi nga xam ne bayit woowu ma nga ca woon. Ginnaaw bi la ko sëñ bi soppiwaat bind wajih li man qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu, daal di koy remplacer bayit woowu. Événement yooyu man mii di wax ak yéen dund naa ko, dund naa ko en tant que étudiant nekk fa di jàng, toll ci at yu néew. Dund nañ fa loo xam ne jàpp naa ne ginnaaw dogalu Yàlla ñaanuk Sëñ Tuubaa ñu fa jëlee ak xasaayitam yi. Kon kooku bu sëñ Moustapha nee, sëñ Moustapha moom wax ne ma Sëñ Tuubaa de nee na wakaana xaqan fu ñu koy jàng bal du fa tàkk. Loolu nag du mat a bàyyi xel la, mat a bàyyi xel la. Kon loolu ñaan gi mu ciy ñaanal xeetu yonent bi, loola day lu nangu ba noppi, suñu borom nangu na ko ba noppi mu di ko ñaan. Loolu kon lu am solo la bokk. Loolu sax xëy na dama ko anticiper rek, waaye ci njàngum jigéen laa doon wax, njàngum jigéen mi. Ma ne ko kon de danaa la laaj sëñ Moustapha, mu ne ma ne ko waaw, gis nañ ci wakaana xaqan mool yoo xam ne azhib li gayril muminina wala li gayril muslimina la def ko benn yoon. Am mool yoo xam ne dañuy baamtu azhabta, ñoom waxuñu azhib, ndax azhib fi'lu talab la, day ñaan. Azhabta nag li ma waxoon ci fataxta ak waftax la, moom lu am la ba noppi. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu Muslim muminan yaa da zaman, laysa yakunu musliman yaa da zaman, laysa yakunu muhsinan yaa da zaman. Mu ne waa loolu de danaa la ci wax loo xam ne néewaana nga dégg ko fenn fu dul ci man. Mu ne ko loolu kon dana ma amal njëriñ lool. Mu ne ma fii laa toog benn bis ci sama kër gii, soxna Maymunatul Kubra ci Daaru Salaam, moom Cheikhul Khadim yónni chauffeuram ak otoom ne mu ñëw jël si ma. Bi ma ñëwee mu ne ma Moustapha, damaa dégg ngay jàng wakaana xaqan, ma bëgg la cee dolli ni Sëñ Tuubaa daan jàngloo waa barsàq yi wakaana xaqan ci njaareem. Diglu nag, waaye nag dañ bàyyi xel nag ni Sëñ Tuubaa daan jàngloo ñooñu ñan lañ ak naka la lan leen daan jàngloo ci gan anam waa barsàq. Mu ne ko ah, mu ne ko waa ñu daana def léeg-léeg. Loolu am naa ci ñaari version, bii soxna may nettali nii ak bi ci des boo xam ne sama maam moo ko nettali. Mu ne sëñ bi daana def léeg-léeg mu woolu waa barsàq yi. Waa barsàq yi ñu ci ëpp mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ak sëriñ bi, ñuy ay dëkkandoom. Ma tuub naa sax ci kàddu gi. Ñooñu sëñ bi léeg-léeg daana ci tànn ñenn waxtu diggante timis ak gee ñu ñëw mu doxale seen diggante dara nga xam ne xëy na moom rek mooy dégg wala moom rek mooy gis. Keneen ku fa ne doo leen gis, doo leen dégg. Maanaam jàmbur bu góor du fa ne, du dégg seen kàddu. Sëñ bi mooy dégg, ñoom rek fay nekk ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñu jox leen xasida léeg-léeg mu leen bu dee wakkaan xàq la leen di jàngaloo, ñoom soxna yi da leen di wax ne nañ jàng azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa saman. Bu dee nag góor ñi lay jàngaloo, ñoom da leen di wax nañ jàng azhib, mu nekk benn boo xam ne moom day mel ne kuy ñaan Yàlla di kii. Lu ci mën di xew, ah, ñaar yëpp wér ci yëpp la, ci ñaar yëpp ci sëñ bi la bàyyi ko. Beneen bi ci des mooy am na soxna suñuy wax soxna Fan Ñang, sama maam la, moo jur sama waajur bu góor, dafa yaroo ci waa kër bar ci waa barsaq yi ci njaareem. Moom mas naa ko laaj ne ko ndax jigéen ñi daanañ jàng? Mu ne ma waaw, soxna yi ak lenn ci ña fa ne di ay saa bàjjan daanañ def leen, sëñ bi daana leen yëkkataloo xasida. Mu ne waaye lu ëpp ci ñoom, moom da caa bokkoon, daa bokk ci ñooñu. Mu ne ma ñu ëpp ci ñun xasida shaqa ala iblisa maylun lis sujud bari na lool lu ñu ko sëñ bi daan jàngaloo.
Neen te bu ñu ko daan jàngaloo dañuy wax ne ñëw leen jàng saqa. Nee na moom ci la mokkale woon saqa, da ko mokkaloon di ko tari. Mu ne ma sëñ bi day wax ne ñëw leen jàng saqa ndax saay-saay bi dugg na ci kër gi, ndax saay-saay bi Iblis dugg na ci kër gi. Nee na ñoom soxna yi ñu daal yëkkati saqa ala iblisa maylun li sujud takabburan ala alxalimi zil wujud, muy xasida gu yéeme goo xam ne tawxid képp la feese del, amul leneen. Waaw, nga xam ne mboole melee suñu borom yëpp daanaka da ko ci tënk. Kon loolu maanaam parenthèse la may ubbi foofu. Kon njàngum jigéen moom noonu la ko sëñ bi daan defee, waaye li xew léegi nag phénomène la boo xam ne moom wax dëgg Yàlla yoon wi xamu ko woon moom. Loolu moom ma ne loolu xisa boobu nga nettali Sëñ Abdou Xaadir ba mu tàmbalee yëkkati da ko ne na taxaw, ndax kàddu jigéen bu daganoon a yëkkati kon ñu nodduloo ko, kon ñu nodduloo ko. Waaw, loolu kon leer na. Bu ñëw siwaatee ci xasida gi pour tënk mu jeex rek, ñu ñëw nag ci jëmmi xasida gi ginnaaw bi ñu xamee munaasaba bi, li tax sëñ bi def ko ak li mu làmboo. Li mu làmboo bari na lool, juñu naa ci loolu sëñ Moustapha si wax doy na sëkk. Waaye li sëñ bi waxal boppam ci biir xasida gi rek itam dafa gën a tee yéeme, ndax ñaanal na lu jiitu muy ñaanal boppam moom mi woy xasida gi, ñaanal na ki nga xam ne day jàng xasida gi te di ko sellal, ñaanal na ko Yàlla may ko loo xam ne day kawe njortam. Mun na ala qaari'i dil xuruufi bima yafuuqu danna min maaruufi, soog a wax li naazimil xuruufi xalidi rabaax. Yàlla maa ngi ñaan nga may ki nga xam ne mooy jàng xasida gi xaraf yii, na nga ko may loo xam ne lu kawe njortam la ci xeeti njekk ak teraanga. Daal di wax ne ndax xasida gi kat dafa barkeel lool. Baarakta lii yaa rabbi fii xuruufi wa gayriha, ni nga xamee ne lu dul xasida gi itam daa barkeel, noonu la xasida gi barkeele. Te dégg naa ki laa mi ngi Sëñ Abdou Xaadir ci benn bande cassette, maanaam vidéo boo xam ne sëñ Ablaye Seck jàngkat mi mooy jàng ci kanamu Sëñ Abdou Xaadir, nekk tuut tànk bu ndaw nii. Sëñ Abdou Xaadir toog sëñ Modou Mamoun Ñang, sëñ Ablaye Seck di jàng Wakaana Xaqan, sëñ Abdou Xaadir di ko teewlu. Waaye for naa ci biir kaddu mi mu wax sëñ Modou Mamoun Ñang ci xasida gi ne ko googu xasida gu maanaam gu barkeel la, xasida gu barkeel la. Waaw, ne ko googu xasida de xasida gu barkeel la, xasida gu barkeel la nag. Sëñ Abdou Xaadir wax na ko, waaye sëñ bee ko njëkk a wax baarakti lii yaa rabbi fii xuruufi wa gayriha wa jutta bil maaruufi. Wax nañu itam Cheikh Mamadou Fadil mas naa dikkal sëriñ bi, fekk sëriñ bi di jàng xasida Wakaana Xaqan, sëriñ bi ci boppam di jàng xasida Wakaana Xaqan. Bi mu noppee sëñ bi jox ko ci ndigal ne ko shifaun li kulli daa, ne ko dee ko jàng, xasida gi saafara la ci bépp jàngoro, bépp jàngoro. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Kon li ko booleeg nag maaxuus na nga xam ne mooy tomb bu mujj bi nag, mooy xam ngeen ne sëñ bi bi mu nekkee ci géej gi fekkoon na booba mboolem lawraati gaa yu baax yëpp da ko doon jëfandikoo lu jiitu géej gi ba ci njalbeenu géej gi. Waaye ci biir géej gi sëñ Mat Lamin nee na fa la ko Seydina Jibril fekk ànd ak mboolem maanaam ñi nga xam ne ñooy jundulaal xaalibuna yi ci ndigalal Yàlla, ñëw rekki mboolem wird woo xam ne ku baax yoroon na ko, wird yi mu yoroon yëpp mu rekki ko ba nga xam ne desetul benn wird, mu wëlbati ko joxaat ko wird yooyu benn par benn, muy geneen jox goo xam ne wuute na ak jox gi nga xam ne moom la ko jële woon ca borom wird ya. Muy dëgg la, jox gu am solo la, gu kawe niveau la, waaye joxuk suñ boroom nag mu teg ko ci loxol Seydina Jibril nag, mu ñëw fekk ko ci géej gi jox ko ko nag, loolu moom geneen jox la goo xam ne sëñ bi da ko jagloo. Mooy am nga sañ-sañu na ko sang yu tedd yu baax yooyee amee woon sañ-sañu joxee te dara du la ci fekk, yow itam am nga sañ-sañu joxee ko noona, muy tijaaniya, muy chazaliya, muy qaadiriya, ñett yépp mu sañ ko jëfandikoo. Mu ne ko waaye nag du ma yem ak yow foofu, liggéey bi léegi mu jeex, bu jeexee dana am lu des loo xam ne yaa ngi koy mottulee gànnaar, ndax gànnaar ay cër yu baax dafaa nekk yoo xam ne yéene naa la ko, waaye nag dana am lu ma la fa teg lu tiis loo xam ne boo ko muñee ci njalbeen gi ci at yu njëkk yi, ma jox la nag sa wirdu bopp yi nga xam ne moom yaa ko moomal sa bopp, nga xam ne day jóge ci Yàlla jaar ci sallallahu alayhi wa sallama tegu ci say loxo, mu ngoog muy al wirdul maaxuusu min Allahi bi waasitati rasulihi alayhi salatu wasalaam. Mu daal di ñëw nag gànnaar. Bi mu ñëwee gànnaar, xam nga ak sasin la fa dem, muy 1321, ci lay waxe naan man zanna sayri xibba aami aksasin misla masiri rasa aami jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jaza man li yaqaada baadu waadan najaza.
Wa'dan najaza jooju nag mooy maaxuus bi, moom la junj ci wakaana xaqan, junjiin wu yéeme ci bayit yu yéeme yoo xam ne waxtu wu nekk ñu di ko jàng, te mën naa am xel ñu baree bari duñ ci bàyyi xel. Dafa ne ku yaakaar ne demu gànnaar gi ak demu géej gi ñoo yem, réer nga, sama xel des na. Demu géej gi liggéey la woon, ay natt la woon ak i coono. Demu gànnaar gi ak pay la. Yàlla daf maa digoon ci géej gi teraanga ju rëy ju mag yoo xam ne daf ne ma woon bala ma la koo jox nga ñëw ba gànnaar ma jox la fa cër boobee muy almaaxuus. Moo tax bi mu ñëwee gànnaar ak sasin jooju la fa def, bak sasin ba ca weeru koor wa la ko sallallahu alayhi wasallam fekk mu génn ci biti, maanaam kër gi. Sallallahu alayhi wasallam feeñu ko jahran yaqasatan ci yow laa mën a man loo xam ne du nelaw, jël maaxuus jox ko ko ci ndigalal Yàlla. Foofee nag xam ngeen ne wax naa sànq ne wakaana xaqan mi ngi ko woy jak sasin, maaxuus bi mu njëkkee jot mi ngi ko jot bak sasin ci sarsaara, sarsaara la ko jotee. Ci xumaag fa la woyee wakaana xaqan ca weeru koor wa nga xam ne moo ci topp. Moo tax mu daal di wax ne mallakanil maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Man li qaada baadu waadan najaza joojee mooy wal waadu lii fi ramadana najaza. Foofu laa jeexale nag. Yàlla mi nga xam ne mooy malik, di malik, di malik, te yooyu tur, maanaam tur yooyu benn bu ci nekk dafa am ni suñu borom di jëflanteeg moom ci xeetu pay, ci xeetu tuyaaba, ci xeetu yool boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Mu ne Yàlla mi boole ñetti tur yooyu yëpp nag jox na ma ajran kabiran, pay gu rëy, wa sawaaban, ab yool, wa jaza, ak pay. Yàlla moom mu nga xam ne wal waadu lii fi ramadana najaza, maanaam dig ba ma digoon ci géej ga muy maaxuus bi mi ngi ma ko joxe nag ci weeru koor ci Sarsaara ci gànnaar. Kon loolu mooy nekk fi nag di wax nag maaxuus lu mu doon. Maaxuus ku ne xam na ne am na ay siyax, ay tëggiin, kaamil, xafiif, xaatam. Wirdu bu am solo la woo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Li ci sëñ bi wax rek daanaka dafa doy sëkk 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 tegtal. Wax na ci ne képp koo xam ne sax nga ci di ko jëfandikoo te Yàlla rek tax, te boo koy jëfandikoo nga yéene ci jegeñ Yàlla, jegeñ yonent bi, jegeñ koo xam ne da lay jariñ te du la lor, nee na da nga mucc ci seytaane, da nga mucc ci nëx-nëxi àddina ak alaaxira, te bu ëllëgee da nga tàbbi àddina te kenn du la isaab. Nee na ku jël sama wirdu wii da nga jariñu jariñu goo xam ne kenn du jariñu jariñu gu mel noona ku dul ki jël wirdu wi. Wax na it ne ku saxal wirdu wi bokk na ci ay njariñam, ay bokk na ci, du yëpp, ci ay njariñam mooy ku ko saxoo doo texee di bal li fi nekk mooy da ngay ne ci xayr ak aafiya, mooy da ngay sax ci aw yiw, sax ci jàmm, te it da nga dund ba faatu doon mu'min, muslim, muhsin. Loolu nag yaakaar naa ne ñëpp moom lañ bëgg a doon. Wax na it ne ku ko taxoo ànd ak i sartam, sart yi moom am na ñu bari yenn ndaw ko ndaay ak gaa yi xaw a taayil yi dañuy ñaan sart yi daa metti, julli mbooloo, jàng alxuraan na déedéet metti, ndax loolu bu dul woon ak wirdu bi sax ab murid daa war di jàng alxuraan di ko saxal. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadrusim. Murid bu ku wéeru ci man ku ne digal naa la ngay jàng alxuraan. Soo mokkalee alxuraan da ngaa war di naafila guddi. Naafila guddi dañ koo digle bu dul sax wird wi. Kon ki mokkal alxuraan la ñuy sant muy naafila 12 rakka tëje ko witar. Ki mokkal alxuraan lu mën ci alxuraan mu koy jàng guddeeg bëccëg, lu mu ci man rek, donte benn isib la, donte ñaari isib la, donte ñetti isib la, mu di ko jàng. Saxal julli mbooloo boo ko mënee ci góor ñi, ndax ñoom la war. Moytu bakkaar yu mag yi, xam lu say faratay jëmm, daanaka yooyu ci am solo. Mu ne nag koo xam ne nag yaa ngi saxoo wird wi, laa yakunu shaqiyan, doo texee di mukk, te da nga tàbbi àjjana, kenn du la isaab, kenn du la mbugal, te Yàlla dana la musal ci nax-naxi àddina ak nax-naxi àllaaxira, te seytaane du la jege. Mu ne doy na ngëneel wird wi, mooy ne wird la woo xam ne mën naa wuutu wird yépp, te wenn wird mënu ko wuutu. Kon loolu doy na sëkk. Maa ngi tënk foofu samay kàddu di jéggalu. Lii rek laa bëggoon a baaxe sama bopp, baax ko bokki taalibe yi, ñu xam ne Wa Kaana Haqqan daal xasida la goo xam ne moom dafa bokk ci biir xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw géej gi, mu woye ko gànnaar. Am lu tax mu woy ko, ñooñe it ba mu leen joxee xasida gi ñu jàng ko it lañ gis jàmm ak mucc ci seeni noonu. Waaye xasida la goo xam ne itam nag taasiir bi mu am, jeexit ji mu am, day wéy rek ba faw. Li ci am solo rek mooy li nga doon wax léegi rek, kuy jàng xasida daal, wala ngay jàng alquran, wala ngay jàng, wala nga di ko diglu, wala nga di ko teewlu, bàyyil xel li sëñ bi waxoon ca mujjug Matlabu Sifaa yi: yaa man yaruumu dafaa kulli daa'i Fala tufaariq matlab shifaay. Mooy li ci njëkk mooy bul tàqalikoo moom. Xasida gi ngay jël di ko jàng, taqool ak moom rek, taqool ak moom, ndax defar taqoo te xasida day defare. Benn kon sart bi njëkk mooy taqool ak moom. Wadum alayhi mooy na nga sax ci jàng gi, bul ko jëlal, boo ko mënee bul jëlal, del jàng fil masaa'i wa sabaax, suba ngoon. Waaye li ci gën a am solo nag mooy wa axlisan, da ngay sellal nag, mooy di jàng xasida ngir Yàlla ak ngir sëriñ bi. Dégg naa maa ngi jeexal, sëñ Blaat mas na ñëw, am ku ñëw ne ko: "Mbàkke, damaa bëggoon nga jox ma xasida goo xam ne su ma koy jàng daal dépense yomb ma." Sëñ bi ne ko: "Waa bis boo demee ba xam xasida guy joxe dépense nga ñëw wax ma ko." Waaw, wan na ko ne xasida yi yëpp ay jariñ. Waaw, xam naa fii moom kenn mënu fi wax baagal te tuddoo maraaxib, Jaalibatu maraaxib. Waaye sëñ Bas, Jaalibatu maraaxib wax nañu sëñ Blaat mas na koy jàngaloo kenn, kooka jàng jàng jàng, man ko lool, mokkal ko lool, nga xam ne sax xoolu ko. Ba mu ko jàngee ba àggal, tàmbali nag di jabutu, di ñaan, tàllal loxo yi, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Sëñ bi di ko ree rek, di ko ree rek. Ak mu ne ko: "Gis nga nii lii nga def nu mela, mi ngi mel ne koo xam ne da ngaa gane si ku man gan, am teraanga lool, yéene laa ragal xabban woo xam ne kenn xamul nu mu toll, nga ñëw toog naa ko damaa soxla ci sa maanaam sa ngunu li ak séq, dégg wala as ginaar." Noonu la mel. Doone sëkk. Sëñ Tuubaa moom day wax ne aw façon ñaan yi na moom rek moo ko am. Seetal: yaa man li wajhikal karimi dan nidaam katabtu qudliya al ayaadi al idam al ayaadi al izam. Yàlla ñaan naa la nga may ma ko, waaye ay bu ñëwee yami àndal nag, mu ne yami àndal nag bila adan wala jawan wala garar wala idan wala balan wala darar. Seppil ma yooyu ba mu set wecc, ba luy lor du ci nekk, luy gaañ du ci nekk, luy gàllankoor du ci nekk, nga jox ma nag sa may ju di ji. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kàddu yu leer na, wax dëgg Yàlla.
Ok, jërëjëf.
Bismillah. Kon kuréelu Touba Vicenza ñu jege si. Touba Bolzano ñoom it nañu waaj, ñoo si topp. Vicenza, Touba Vicenza, bismillah. Touba Bolzano nañu waaj.